Jërë ngeen jëfee ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu nemmeeku ne nag benn at a ngi nii rek foofa ca diwaanu Sénégal amuñu jàmm, amuñu salaam. Li ko waral nag du lenn lu dul tension politique ba fa nekk, rawatina li nga xamante ni ñoo féetee ca nguur ga, daanaka rek di tëj di tijji. Mu mel ni li ñuy wax liberté jafe na fa lool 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 fu mu ñu toll nii. Kii di Beyna Guèye moom kat daanaka rek nekk ab militant ci société civile, daanaka ñu daal di nemmeeku ne def na 2 weer sax ca prison ba. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne dafa doon réclamer rek ngir ñu libérer, génne ab journaliste. Moom ca loolu rek lañ ko jàpp, daani ko ràpp ca kaso ba 2 weer. Gannaaw nag ba mu génnee, ñu nemmeeku ne nag ca noonu rek keneen koo xamante ni ab reporter la, moom itamit noonu lañu ko jàppee rek, ndax nee nañ daal da doon diffuser ab information boo xamante ni information bu wóorul la. Ca noonu ñu nemmeeku ne ñii di opposition bi ba tey rek ñoom ñu ngay wéy di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di nguuru, mooy njiitu foofa Sénégal, ñu gën koo xam ci Macky Sall, ndax nee na daal jàpp beeg tëj beeg tijji bi fu mu ne nii ma ngay yokk bu baax a baax a baax ca diwaanu Sénégal, rawatina nag li nga xamante ni mooy manifestation yi nga xamante ni ñii di opposant bi dañ ko bëgg a def, ñii di nguur gi di ko bañ, di ko lànk, di ko kandaare rek ne fii kenn du ko fi sampe, kenn du ko fi mitine. Loolu daal métti leen lool, rawatina nag nee nañ mesures yi nga xamante ni jël nañ ko ci presse bi ba daanaka fu mu ne nii liberté jafe na bu baax a baax ci wàllu presse bi. Kii di Ousmane Sonko nag nekk ab candidat ci élection présidentielle bu 2024. Loolu nag yee ab fitna bu méttee métti. 2 at a ngi nii foofa ca diwaanu Sénégal, loolu fitna la fa jur, rawatina nag ay tuumaal dul jeexa ñu ko koy teg ca ndoddam, ba lu toll ci 14, 14 nit daal di cee ñàkk seen bakkan ci mars bi ñu weesu ca atum 2021. Ci noonu nag ñu daal di nemmeeku ne kii di Hadjibou Soumaré moom kat daanaka rek gannaaw ay laaj yu mu sampoon di ko laaj ki nga xamante ni mooy président Macky Sall, moom itamit rek la ko ca fekk mooy daal di jàpp rek mu yóbbu ca kaso ba. Li ko waral nag du lenn rek lu dul ay laaj la doon samp ci 12 millions ci kopparu euro, ndax kii di Marie Le Pen ba mu ñëwee seet si président Macky Sall daf ko jox wala déet. Ci noonu daal lañu ko jàppee, daal di koy yóbbu. Niki jeudi bi lañ ko doon entendre. Ñii di gouvernement bi nag ñoom tamit daal di koy weddi ba mu set, daan ne loolu amul benn yoon. Ba tax na niki jeudi bi daanaka rek moom la ko waa police doon déglu. Mbokk li moo nekkoon li gënoon fes, ñu ngi leen di ñaan jàmm, dinañ jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.